Lim ngeen ay gox yu bari yoo xam ni ndox mi, ndox maa nga fa ba njaboot gu bari génn fii ñu toog.
Fatima, enfin ministre bi neen day tontu demain incha Allah. Donc nga joxe exclusivité bi.
Kon ñu ngi koy xaar.
Day génn suba.
Waaw, ñu ngi koy xaar.
Il nous a entendu, Cheikh Tidiane Dièye nee na donc demain il fera face, dina def point de presse, peut-être éclairer la lanterne des Sénégalais par rapport à ce qui se passe.
C'est important.
Voilà, mënuñu laaj lu dul loolu. On peut s'en féliciter.
C'est ça.
Et que ñu leeral Sénégalais yi ñu Voilà, sur la situation.
Sur la situation. C'est important. Donc ñu ngi koy xaar ëllëg ak
Ñu ngi koy xaar suba. Bon Fatima, lim nga léegi ay quartiers yu bari yoo xam ne dafa am ndox. Fii ñuy waxee luy toll ci 240 maisons yoo xam ne seen njaboot dañoo génn, 240 kër yoo xam ni seen njaboot génn nañ, war a dem tuxu ci yeneen kër yoo xam ne amul ndox pour mën fa màggale, wala ñeen ñi tuxu ci mbokk yi leen gën a jege. Lim ngeen Daaru Xuddoos, lim Gëlëmu, lim Daaru Minam, Daaru Marnaan, Gédé Buso, Tokkoor ba am na fu ñu naan Tokkooru Sëñ Seex, noonu lay mel. Am na fu ñu naan Ndaamaatu, noonu lay mel. Am na fu ñu naan Kër Ñang, noonu lay mel.
Kër Ñang.
Am na fu ñu naan Madiana, noonu lay mel.
Ngiraaneen.
Am na fu ñu naan Ngiraaneen, noonu lay mel. Mais dafa am foo xam ne mooy xolu Touba.
Muy fan?
Te moo ëpp ndox, mooy biir marché Ocass.
Waaw, Ocass.
Biir commerçant yi.
Oui, c'est vrai.
Ci biir commerçant yi, commerçant yi dañuy xuus pour dugg seen boutique yi. Commerçant yi dañuy taxaw ci buntu boutique yi yor paan di ŋàcc pour bañ ndox bi dugg ci seen boutique yi. Fii may waxee ak yow, am na feneen muy fi nga xam ne fi nañuy sangee woy dawla yi ñi génn àdduna, muy armeel yu njëkk yi nga xam ne sëñ Sidi Moxtaar moo ko tëjoon. Ñi génn àdduna, barab bi ñu leen di defaree mooy ginnaaw daaray kaamil. Daaray kaamil fi lañ denc bépp téere xam-xam, ci la sëñ Abdou Lahad tëdd. Ci ginnaaw dafa fees dell ak ndox. Xam leen lu gën a garaaw mooy sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo woote màggal gi, quartier am actuellement nii tiwo dafa toj fa mu nekk dafa recevoir gan ñi.
Mooy li mu
Mouhamed mi ngi ciy ñëw léegi.
Président mi
Président était là-bas.
Président ma nga fa, mais président xam naa damay ragal day dem ziyaare comme ñëpp rek. Ay lii moom solution bi ku ko diggee tim doo ko def. Te nag gis nga liy dëgg tey dëgg mooy état bu Sénégal moyens yi mu doon génnee di ko def ci màggal gi pour ñu satisfaire nit ñi ci ndoxu taw bi, ren amul. Sëriñ si nag duñ ko wax, ndax li Seex Bass Abdou Khadre yàgg a wax mooy ñoom état bu fi nekk dañuy nangu ci moom dogalu Yàlla bi, waaye nag ñoom murit yi Touba ñoo ko téel seen bopp. Ñoom amuñu bëgg, amuñu bañ, seen lépp sëriñ bi la. Moo tax doo dégg kenn ku génn na état bi def na lii wala def laa. Ñoom xaaruñu sax état comme ni ko Mouhamed waxee. Waaye mooy yi doon dugg Touba ci at yi ñu weesu ci nawet buñ masaan dëkkmal màggal, ren mooy boobu duggul Touba. Lu leer laay wax. Beneen bi ci des nga xam ne mooy li gën a garaaw mooy ñu bari souligné nañ ko, mooy nga daw 2 heures de temps jóge Dakar jaar ci APS bi, 2 heures de temps nga dugg Touba, def 15 heures de temps pour àgg sa dal. Xam nga lu koy waral? Mooy bu njëkkoon nawet bi nekkul woon, àndul woon ak li nga xam ne mooy màggal gi. Màggal gi àndul ak nawet bi. Màggal cooroor la daan nekk wala ci noor bi. Daa nga mën a wàcc ci mbedd yi, mbedd 30 yi, comme ni ko doy waxee léegi. Gis nga mbedd boo xamante ni si daanaka six oto mën nañu dawandoo, kenn du laal sa morom. Léegi mbedd yooyu day jël ndox. Mooy mbedd yi ñu doon lim léegi, yi nga doon lim mooy ay mbeddu 30. Léegi bu njëkkoon oto bu masaan dugg ci Touba rek, fu mu jaar dem dalam. Du def ci biir Touba 30 minutes. Léegi nag ñun ñëpp bu ñu duggee Touba dañuy tegu ci route nationale bi pour mën a dem ci dal yi. Lu tax mooy ku wàcc Nguilo, ku wàcc dem ci mbedd Nguilo. Lu tax mooy état taxawaay bi nga xam ne ci la war a taxaw pour Touba jóg ci mbënn, loolu moo fa amul. Te dafa am quartier yoo xam ni boo fa duggee, donte ndox mi wàññi ko noonu, mais da ngay Nguilo. Xam nga lu tax? Ban la. Léegi nag li ci garaaw mooy dëkk boo xam ni nee nañu chaque année ci 2 jours, 3 jours dinañ dugal ci keesu état 252 ba 250 milliards. Ñu ne dëkk bi lépp li koy assainir, boroom xam-xam yépp nangu ne boo génnee 210 milliards dëkk bépp daj ba ci biir sancaan yi. Waaye yaa xayti mulaana, lan moo tax état mënul takk biiram benn at jël suñu 40 milliards jox ñu 105, 250, 210 yi pour dëkk ba mën a jóge ci ngacci, mën a jóge ci mbënn, mën a jóge ci coonam ndox? Dama mës a dégg Yahya Jammeh bi fi Alaaji Baara nekkee, mu ñëw màggal Tuubaa jot, mu ñëw ziyaare si, yónnee Yónnee suukar yu bari, ay camion suukar, yónnee addiyam, teg ci benn discours bu am solo. Mu ne: "Sëñ Baara, lu tax màggal Tuubaa man ma koy yëg, mu ñor ma, mooy waxuma la li ci keesu Sénégal di gañe, waaye Gambie sax daf ciy gañe." Te noonu la ci tubaab yi gañee.
Ndax billet d'avion yi.
Ndax billet d'avion yi. Waa léegi dëkk bu mel noonu ci Sénégal, nga xamante ni si beneen dëkk bu beneen réew bu mu nekkoon daañu ko waggar, beneen réew bu mu nekkoon daañu ko sàmm, beneen réew bu mu nekkoon Daañu ko valoriser.
valoriser. Très bien.
Mu nekk réew mu ñu naan Sénégal, état bi war ci taxaw gar ci bakkanam. Fàttali ngeen sànq 40 milliards yi. Ñun bokkoon nañ ci projet 10 villes yi nga xam ne enveloppe bu 500 milliards la woon, te Kaolack, Ndar amoon ci 60 milliards. Ñun bokkoon nañ ci projet boobu. Pourtant xaalis ba ñu wax ne moom nañ fa dugal, année bi ñu ko fa dugalee ba nawet bi dikkee daa gën a metti, daa mel ni bu ñu yëgoon duñ ko fa dugal.
Très bien.
Gis nga Touba, problème bi nga xam ne actuellement nii moo fa am, man dama gëm ni état bi moo parewul pour régler ko. Xam nga lu tax parewul pour régler ko? Mooy du nekkut lu ko jafe. État réglé na lu gën a jafe. État jël na 1000 milliards dugal ko ci TER. État jël na 316 milliards dugal ko ci autoroute. État jël na ay milliards yi milliards yi milliards dugal ko ci BRT. Kon dama gëm ni bu fekkonte ni dara ci régler problème mu Touba bi ñor na ko, def ciy dem directement.
Très bien.
Xelit mën na ñaaw nag ci.
Pour terminer.
Ma daaneel, xelit mën na ñaaw ci docteur Cheikh Tidiane Dieng li mu jiiñ ministre bi ne dil yi nga xamante ni si moom lañ koy dil ci ndoxu Touba, ndax ndoxu Touba rek la wax, ràññalewul ndoxu naan bi wala ndoxu mënd bi, ndax te moom Cheikh Tidiane moo yor ñaari yëpp. Dil yooyu mbaadu da cee nekk ba tax tey moyens yi nga xam ne moom la ñu war a dugal Touba ren pour Touba mën a jóge ci war a mën a xaw mucc tuuti ci nawet bi egsiwul wala.
Yegsiw.
Te boo fàttalikoo, foofu lay tëjee.
Xëy na suba dina ci indi ay gint.
4 at ci ginnaaw Cheikh Bass Abdou Khadre mës na def déclaration, mu ne na état bi sóor ni fii ak 3 at, 4 at jàpp 5 at, nawet bi day fekk si màggal gi, màggal gi fekk si nawet bi, maanaam màggal gi ci biir nawet bi lay nekk. Te waxtu wa muy fa muy amee sax day tombeek ndox mu bari mi, muy ci diggante mois de août ak septembre. Foofu nag yegg si nañ ci daaw. Nii nañ waxtaanee woon ci plateau yi na feek déwén état bi dina ko mën a régler. Ren jii waxaat nañ ko, déwén daañu toogaat fii waxtaane ko. Waaye maa ngi ñaan sëñ Mountakha bu génnee ci màggal gi mu lancé appel murid yi ñu defaral seen bopp mbënd mi, ndax mën nañ ko te ku leen ko sant ñu def.
Am na solo. Xëy na itam ay tontu dinañ ko am ci wàllu woowu ëllëg ak jàmm. Mouhamed mu ngi koy annoncé léegi, muy docteur Cheikh Tidiane Dièye bi fas yéene janook taskatub xibaar ci Magal Touba la ñuy desandi. Waaye itam ci beneen sens, président Lamine Gueye ak accident yi, week-end wu doy waar woo xamante ne dund nañ ko fii ci Sénégal, presque mën nañ wax ne 20 bakkan rot na ci tali bi. Ministre bi itam annoncé waat ay batterie mesure jëmale ko ci wàllu woowu.
Waaw, accident yi moom vraiment doy na waar, doy na waar trop. Sénégal ñi fiy dee ci accident bari na, bari na ba jéggi dayoo. Je pense que loolu nag ku nekk war nga ci jël conscience avant sax ñuy ñëw ci ay affaire ministre ak ay